Sëñ Tuubaa moom Yàlla da ko defoon muy jëmm joo xam ni ku ko mas a gis rek di nga ko bëgg. Maanaam koo gis ñu naan la bëggul Sëñ Tuubaa, kii ko da ko xamul. Sëñ Tuubaa moom mësumaa gis ku ko xam nii te bëggoo ko te wërmaaloo ko itam. Mboolem ñi mag ñi ko mag ñi, rawatina ñi fi mujj, buñ masaa di nettali ba fàttali ko jëmmam ja, maanaam da nga koy xamaat ci seen jataay ak seen toogaay, ndax jëmm ji dafa am jeexit ju rëy rëy rëy. Cheikh Sidi Ahmad Wul Dismu ci almaqulaat fil xaadisaat, téere bi ci yeneen la doon wax mbiri scientifique yu demee noonu, waaye da cee wax ba ci biir nag mu am lu mu ci leeral ci mbirum Sëñ Tuubaa. Wax sax ne téere bi awma sikk ne leerug téere bi mooy lii may wax ci Sëñ Tuubaa mooy doon leerug téere bi. Te loolu la mu ko waxee noonu la demee, ndax man téere ba ba léegi mosuma ko liir ba mu àgg, waaye lam ci wax ci Sëñ Tuubaa moom liir naa ko ay yoon. Waaye lam ci wax la ma ci li nga xam ne moom dama koo jàpp bu baax ci li mu wax, mooy dafa wax ne jëmm la joo xam ni fekk na moom ku yàgg Sëñ Tuubaa la. Cheikh Sidi Ahmadou Dismo nekk na Sëñ Tuubaa 30 at, ku jeexoon Sëñ Tuubaa la. Maanaam moom turu Sëñ Tuubaa yi mënu ko woon a dégg. Fu ñu ko waxee rek da koy yóbbule rek ci xaal boo xam ne bu kii man lay doon, dawul tudd tur bi daanaka, deesu ko tudd itam lu bari fi moom. Waaye bi mu wax ci téere bi ba mu yàgg, dafa wax ne, dafa wax ba tudd njaareem, fàttaliku nag sëriñ bi, ne li ma njëkk fàttaliku ci moom mooy xar kanam boobee nga xam ne lépp lu dib taar dafa mel ne suñu borom da ko dajale ci xar kanam boobee. Mu nekkoon jëmm ju sell, ju taaru, ju set, yoo xam ni maanaam lépp ma taaru. Jëmm ji dafa taaru, ku ko gis sopp ko. Waaye ay meloom ki jikkoom itam nee na noonu lañ meloon. Xar kanam bi nee na lu ko gën a taaru amul ci kaw suuf. Xam nga suñu borom jëmm ne bind ne sàkk ne jëmm yoo xam ne, xam nga Seydina Yuusufa gis ngeen ko alayhi salaam, suñu borom yonente bi nee na satrul xusni lañ ko jox, xaajub taar lañ ko jox, léppi taar ci rasulullahi la daja. Te Sëñ Tuubaa moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa batinan. Te gis nga Yuusufa alayhi salaam keroog bi mu génnee soxna yi yor seeni paaka di dagg seeni kii, maanaam falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada basharan. Keroog bi ñu ko gisee dañ maanaam dañuy dagg seen loxo te yëguñu ne ñu ngi koy dagg de, ndax ab taar lañ jàlloo. Xam nga taar sëñ bi lu yéemu la, te taar yi yëpp nag bokkuñoo nag taaru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Rasulullah yi dañ koo jaxase, taaram bi dañ koo jaxase ak wegeel, moo tax dawut fitnaal nit ñi. Di waxtaan nee na ba sëñ Cheikh Sarr yaakaar naa moo ko nettali ba mu sori ba mu naaj te sëñ bi jeexalut. Waaye kàddoom googu buy wax ñëpp dañ naa tekk. Te boobu la ci gën a yéemu, mag ñi dañuy wax ne sëñ Tuubaa moom ay waxtaanam foo nekk da ngay dégg li muy wax. Xam nga daana woote ci penc mi, waaye bu ma saa woote fi ne kenn du ne kenn noppil. Gone yi nga xam ne ñoom la ñooy gone yu ndaw yi sax doo dégg ku yuuxu.
Te li muy sore sore itam, kàddu gi ndànk lay wax, ndànk lay wax, waaye nag ñëppay dégg. Boobu ay rajo amut, waaye ñëppay dégg li muy wax. Lu xol lu yéemu. Te loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam amoon na ci. Rasulullah, soxna yi daanañu wax dañuy nekk ci biir kër ga, te bu nekkee ci mimbar bi wax, ñëpp dégg ko. Kooku boo doon Sëñ Tuubaa, danoon jëmm joo xam ne ju sell la, amoon jëmm ju tuuti, maanaam mëne su ko misaal ci ab guddaay, njoolaay, mëne su ko misaal ci ab ngàttaay, gàttaay itam. Da doon jëmm joo xam ni waaye ku mu toogal it moo lay sut, radiyallahu anhu wa ardaahu. Nekkoon jëmm joo xam ni itam foo ko jegee xeetu misk moo la koy wax. Da doon ko fonk gët, mooy parfum, rawatina misk. Wax ne sax danaa def bala moo julli, buy julli gune fi ne dana tuuroo bitelu misk doo ko julli. Nekkoon koo xam ni mësula toog te jubluwut penku. Maanaam Sëñ Tuubaa bokk na ci yéeme mooy am na 33 mbir yoo xam ne da ko jaayante woon, te yépp yu dagan la. Mooy yi ñuy wax laj kax la njëkkoon a doon, mu yokk ko ba muy laj, muy 33 yoo xam ne yépp yu dagan la. Mooy toog te jubluwoo penku, mësta toog te jubluwut penku ci kaw suuf, mësta tëdd ci lal, mësta tudd Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te julliwut ci moom, mësta geestu itam, dox geestu ni dafa ko def, wokkutu sax mësu ko def, dara du ko mattit ba mu faxas ko. Xam nga jaayante yooyu, loolu sëñ bi rek lu yéemu yéemu la. Sëñ Tuubaa, sëñ bi ku yéemu la ci ni mu doon dunde ak li mu toggoog li ko Yàlla jaral, li ko Yàlla jaral moom sëñ bi lu yéemu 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 la. Col gu weex la daa sol li ci ëpp, daana sol yeneen sol, waaye li ëpp ci ak colam lu weex lay doon. Col gi nag li ci ëpp da ko daa ëpp, rawatina loxo mbubb yi da ko daa ëpp. Wala murid yi jële seen yi, xam na loxo bay laa di. Waaye fi ne ak lekkam amul solo. Fi ne daana toog lu xaw a jege weer te dara du dugg ci gémmiñam. Fi mu ne itam xéewal gi buñ ko mësaa indi itam, bu ci xéewloo ba noppi, sëñ Basiru di mu ko misaal, day mel ne gone moo doon fo ci ndab li. Xam nga am na Cheikh Mouhamad Misk nett na ci karaamat Cheikh Bamba boo xam ni ki ñuy wax Cheikh Mouhamad Ali, Cheikh Mouhamad Ali, ñoom sëñ Modou ñi jànkat dinañ xam ab sëtam boo xam ne ku am xam-xam la, ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Hassan wala da daw kee mooy maamam Mouhamad Ali. Moom it nag dafa am na ñeneen ñaar ñëw siyaare sëñ bi. Yi ñuy ñëw nag booba moom bi sëñ bi nekkee njaareem, nee na nag bi ñuy ñëw ñu ne kenn ku ne na mbébét li mu bëgg a reere tey. Booba jàppoon ne moom sëñ bala ñoo àgg njaareem dana fekk mu guddi lool, waaye ne daal nañ mébét, kenn ku ne daal na seet la mu bëgg. Am ko ne man day sëñ bi cere lay daal joo xam ne day ànd ak maanaam ñu def ko cere yàpp ju ànd ak lay ànd xéewal, loolu noonu laa bëgg a reere tey jii. Am ku ne man meewum giléem, te giléem amut boobu, xam nga ci loolu sax du woon cere, waaye dafa am lu ñu tuddee xeetu supp la bu ñuy defar ci gànnaar. Waaw, dama xam nu ñu ko tuddee, xeetu supp la boo xam ni moom lañ ko defar foofu ci gànnaar. Mu ne moom laa bëgg a, xam nga boo amul fépp, amul foofu ci Sénégal, xam nga, mu ne moom laa bëgg a reere. Kenn ki wax ne meewum giléem daal ma naan ca ba sama xol sedd, moom laa bëgg. Am ku ne man day li sëñ bi reere ci boom ci laa bëgg a reer nag. Yàlla dogal biñ daata agsi njaareem fekk mu guddi, fekk na jul nañ gee ba ñëpp fatu. Bi ñu agsee nga xam ne mënuñoo dugg ci biir kër gi, waaye dañoo dem ci penc ma dal fa. Biñ fa dalee fay seeni julli nes tuut, am ku dawe ca kër ga yenu ndab ñëw ne ana diw sàngam? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko sëñ Tuubaa nee na lii sab reera yow képp. Mu ubbi ko muy, dégg nga, maanaam suppu bopp yi, waaw, suppu naar boobu yi. Nee na bañ ca tegaatee ab diir, am ku dawe ca kër ga ñëw ne ana diw sàngam? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yow it sëñ bi moo la jox, dégg nga, leget gi. Ñu def ubbi ko, mu def soowum gileem moo xam ne moom da caa naana naana naan ba xolam sedd. Nee na nag ka ci des moom di xaar. Nee na ñu dem ba xaaju guddi ba nga xam ne ñëpp nelaw nañ ba fajar waaj a jot, ndaw doo ko ñëw ne ana diw sàngam? Mu ne ko kaay. Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko kaay wuyu sëriñ bi. Nee na ñu ànd dugg ci biir, di dugg ci biir kees yi, di dugg ci biir kees yi ba àgg ca ci kees goo xam ne fa lañ fekk sëñ bi. Nee na mi ngi toog ci suuf. Bi mu nuyoonteeg moom nag ci booba, nee na am ndab lu tuuti Loo xam ne mi ngi woon ci wetu sëñ bi. Nee na bi ñu nuyonte ba noppi, sëñ bi jañax ko ndab li ne ko bismillah. Nee na bi mu tàmbalee ubbi sax, sëñ bi dana ko da ngay dem ba fa sa gaaya nga ubbi ko foofu. Mu indi ko ci penc bi. Bi mu ko ubbee daal di fekk muy laaxu xonj boo xam ni maanaam amul suukar, amul cafaay li, amul solo bu pare. Nee na mu mel ne daal gone moo doon rëdd ay rëdd ci kii bi. Loolu laa bëggoon indi ci misaal. Maanaam Sëñ Tuubaa noonu la.